Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet yi, maa ngi leen di dalal seen émission Weekend Feeling. Weekend Feeling, boo ko déggee, mooy émission boobee nga xam ni saa su ne mën nañu tànn benn artiste wala benn sportif wala benn jeune bi nga xam ni day yëngu ci benn affaire. Te nag ma dalal ki nga xam ni ñu ngi koy woowee Marie Ndiaye, soxna Marie, ah, muy nit koo xam vraiment ku ay am màcc xam-xam ak xam-xamam màcc lool ci wàllum digital, ah, ci wàllum infographiste. Donc nag tey ma koy dalal bu baax a baax. Marie, maa ngi lay bàyyi nga nuyonteeg waa.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku internet yi, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu aussi invitation bi vraiment. Thank you si invitation bi.
Merci beaucoup. Waaw, mais Marie Ndiaye, lu ñu bëgg a xam ci Marie, kan mooy Marie Ndiaye?
Nee bàyyi ko.
Kan mooy Marie Ndiaye?
Bon, Marie Ndiaye benn Bu yëngu si wàllu digital.
Voilà, bàyyi ma jël.
Mën nga wax ci kaw tuuti.
Waaw, di yëngu si wàllu digital. Bien avant maa ngi doon def samay études, après ma jaar Kothiary laa commencé, dem Goudiry, ñëw Dakar. C'est comme ça. Voilà, après fii laa amee bac terminal, ma ñëw def ci bac, xam ñëw dem benn école bu ñu naan Sherbrooke, ma def foofu.
École bi nu ñu koy woowee?
Sherbrooke.
Sherbrooke.
Académie, benn filiale boo xamante ne ni ñoom fa la nekk Canada. Ñu implanté seen école à Dakar, ñu tuddee ko Sherbrooke. Et donc ma def fa 3 ans de formation en marketing et communication. Ma pare, ma dem jaar ci beneen école aussi, def entrepreneuriat et tout. Par la suite ma ñëwaat encore beneen école bu ñu tuddee Bakeli, ma def fa marketing digital, formation accélérée et tout ça, pour gën a kii sama niveau en marketing. Ma jógee foofu, ma dem si benn boîte. Bon, bien avant boîte may liggéey, am na yeneen ñu ma jaar, mais après.
Ñaata boîte nga jaar?
Si mun ma ko compter, stage par ci, CDD par là. Après nag fii nag mooy terminus, mais bëgg ma fay yem quoi, bëgg naa mu continuer bi si kanam ak kanam ak kanam.
Est-ce que Marie da ngaa judd rek?
Sama
Est-ce que da ngaa judd rek nga ne da nga bëgg a def infographie wala digital?
Non, xam nga ne ça évolue et tout, donc.
Fur et à mesure que ngay dem, après xel bi gën a ñëw ci wàllu boobee.
En plus de ça, avec mondialisation beeg yooyu noonu.
Mais est-ce que xalaat nga benn bis?
Le monde est digitalisé, donc les nouveaux métiers, tout est digitalisé, donc pourquoi pas man ma gën see concentré et tout, du noonu. Voilà.
Léegi kon mën nañu jàpp ne aussi Marie mu ngi préparé dara li nga xam ni soit muy benn blog boo xamante ni moo ko moomal boppam.
Waaw, man sama blog, je dirais que ni nekkagul en ligne, mais maa ngi si liggéey chaque jour quoi. Maa ngi si liggéey di bind samay article parce que man dama passionné si écriture.
Mais kan nga ko bokkal?
Sama blog, man kese.
Yow kese. Donc blog bi noo ko tuddee, mën nañ xam tur bi?
Bon, pour l'instant amagul tout, dama def juste blog de Maria pour l'instant.
Blog bi, lu muy wax, blog bi dafa si surtout vitrine la wala commercial boo xamante ni da ngay jaay?
Blog la, blog. C'est pour juste écrire.
Blog la. Ok, benn blog la boo xamante ni pour def ay article.
Article.
Article yi pour information la wala?
Information personnelle, tout ce qui touche la féminité, affaire yooyu noonu, man daal si lépp maa ngi si biir.
Te blog boobu yow yaa koy defar?
Waaw.
Donc mën nañu jàppe ni aussi Marie day créer ay blog, day créer ay sites.
Waaw, créer site via WordPress, tout campagne emailing, loo xamante ni daal lañ koy def wàllu.
Mais est-ce que Marie mën na créer site ci wàllu manuel à part WordPress? Parce que WordPress dafa am, manuel dafa am, am ñoo xamante ni xarañ nañu lool ci wàllu manuel. Am ñoo xam
Manuel maanaam ñooñu xam ne dañuy coder. Man donc musuma coder. Temps yi nag maa ngi ko xalaat de pour mun a def benn formation boo xam ne genre 6 mois pour mun a def codage, la programmation ak développement web mobile, pour mun a coder, def coder ay site web. Mais pour l'instant maa ngi si WordPress bi et c'est pas diable quoi.
Ok, donc mën nañu wax ay événements yu nga jot a accompagner, ah, événements yi nga xam ni dañu jaaroon si yow, nga defal leen ay flyers, defal leen ay montage audio, donc ak ay vidéo et tout.
Ok, am na benn événement bu ñu tuddee Kokutama. Kokutama, ça veut dire se rencontrer quoi en lingala. Boobu dañ koy organiser chaque année. Lépp loo xamante ne si wàllum communication digitale, man maa ko doon gérer. Après boobu y avait jéem a codé, benn camp la boo xamante ni dañuy invité ñëpp ñoo xamante ne xam mën nañu coder. Développement ay ñoo xam ne dañ def développer ay application, site, ñoom la ñuy invité ñu coder benn site, ñu présenté ko. Loolu aussi lépp loo xamante ne mooy communication bi, marketing digital, maa nekkoon responsable. Maa ko doon gérer.
Dañu gis ni Marie dafa yëngu lool ci wàllum showbiz bi, parce que liggéey showbiz bi ngay def, te dañu gis ni yow da nga muuru.
Ndax gis nañ ni ñi def liggéey boobee nga xam ni mooy wàllum digital et tout, da ngay gis ay xale yu xeesal lay doon, xale yu sol ay tubéy yu baax, sol seen eau ak seen affaire yooyu. Donc gisuñ la ci daal, yow gis nañ la yow sa yaram yëpp da nga koy muuru, da nga koy donc nag te da nga nekk ci milieu bu pas dangereux, mais milieu la boo xamante ni xale jigéen ñi bëgg nañ ko daal, bëgg nañ ci dugg et puis voilà. Ku nekk mën nga ci gis sa bopp ci wàllum colin yeeg rencontre yeeg affaire yi, xam nga. Te yow gisuñ la nga def yu mel noonu, xoolal yi nga sol.
Donc,
nga mel ni arabisant yi, macha Allah.
Oui, ma xool xoolal, ñun dañoo sonn, dañuy tëdd dee.
Genre man muuru, c'était man depuis, mun naa ne yàgg naa kaa bëgg a def. Bien vrai que ñu teel ma see dugg 2005 laa 2015 laa si dugg, mais dama ko yàggoon a bëgg muuru parce que man, parce que c'est une recommandation divine, du ma yàqal dara ci sama vie, sama dund. Man je dirais plus daf may gën a yokk jom, voilà, ça me rend pudique quoi.
Voilà, dégg ngeen ko, kooku mooy Marie Ndiaye.
Yàqal dara waaye sama yére bi ngay laa nga ko bàyyi.
Mooy taalibe sëñ Abdou Karim.
Bëgg Sëñ Saliou.
Moo nekk nii, bëgg Serigne Saliou. Donc moom laa dalaloon seen émission. Donc nag man li ma leen mën a wax mooy koj leen Omar Sargal fee ci DTV. Lii ay bonus la yoo xamante ni sama xarit la, sama doomu ndey la, dañ doon testé di foo di kii, sama waay la, sama xarit la. Ah, di bëggee bu baax a baax nag sama xarit boobee nga xam ne ñu koy woowee Madi Sankare. Madi Sankare ku foor la ci man. Dama ko bëgg sama xol. Ah, dama ko bëgg sama xol, sama xarit la, sama doomu ndey la, kooku sama frère la. Donc nag kooku laay déjee.
Xaaral ma ñëw def leen coucou.
Xam nga, donc moo nekk nii, kii dama ko bëgg sama xol, sama xarit la, sama frère la. Ah, les trios. Donc ñun ñooy ànd guddi ak bëccëg, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Donc mu ngi noonu. Ah ndeg, macha Allah. Donc nag maa ngi leen di nuyu, kontaan ci yéen. Donc nag maa ngi leen di bàyyi prochaine fois ñu dalalaat ba.